Auzu billah, bismillah, inna waliyillah, wa ma tawfiqi illa billah, wa man nasru ila min indillah. Barke Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ñuy teewlu, rawatina mbokki taalibe yi, noo ngi leen di indil ak laabiire goo xam ne moo ngi bàyyikoo ci Seex Muhammadul Amin Mbàkke Ibnu Xaadimul Rasul, nu gën koo miin ci Sëriñ Baara. Mu bindoon ko ci ay jamono yu yàgg, wax ne mboolem koo xam ne sa bët tege na ci lii, sunu borom dana la defal tawfeex ba nga fekke déwén incha allahu rabbi. Nu gis na nag fii réew mi toll, am na jàngoro yu baree bare yoo xam ne mi ngi wër àdduna bi te kenn mënu cee mucc lu dul tawfeexi sunu borom. Kon noo ngi ñaan sunu borom musal ci mboolem ab jullit. Sëriñ Baara wax ne ku gis ñaan gi, sunu borom dana la musal ci mboolem jàngoro juy wàlle, sunu borom dana la dimbali ba nga fekke déwén incha allahu rabbi. Kon nu fas ko yéenee liir, jàng ko, dimbalee ko ñi nga xam ne mënuñoo liir, seen àlliwa taxu koo sori lool. Bismillah. Mu wax ne: bismillahi arrahmani arrahim. Yaa rabbana innal wara tadarra'u li awliyaika ma'an liyasfa'u ilayka yaa rabbal wara yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana fa kullana wajjih lana lutfan wa amnan yaa ahad yaa man taala lam yakun kuf an ahad. Kon loolu mooy ñaan gi, foofu la yem. Incha allah ku ci jot rek na ko yaatal ba jullit ñëpp maase ci jariñu. Yàlla nu Yàlla maase defal tawfeex ak mucc. Wassalaamu ala man ittabaha alhuda.